Actu du jour, lu ciy gën a fës bokk na ci lu am tey ci mbas mi: 21 ñoo dolleeku ci lim gu ko fi jotoon a am, 100 ñoo wër tey, am na kenn ku si ñàkkaat bakkanam. Lu doy waar moo am ca Ouest Foire, benn pa bu ñuy wax Cheikh Diagne nag moo fa ñàkk bakkanam gannaaw ba mu piqué crise cardiaque. Benn xale bu jigéen daal ba nga xamante ne ni moo ko luwe woon moo taxaw rek di ko bundu xatal, tel ay tuuma yu ñaaw teg ko ci ndoddam. Ci noonu nag la pa bi piqué crise dal di ñàkk bakkanam ci saa si. Daañu leen ko gën a yaatalal. Ay jafe-jafe daal dinay juddu rek si lu ñeel denc kii di Mbaye Wade nga xamante ne ni moom moo gaañoo rek si diwaanu Liège, di nekkoon fa ab huissier nga gannaaw ba nga xamante ni avocat bu siw bi di Pascal mu dëkkandooroon moo ko dal di rek fekk ci wetu lal ba mu ñàkk bakkanam. Moom moomee nag ay mbokkam di koy bëgg a denc Touba, doon na la nga xamante ne ni waa daayira Muxaddamatul Xidma dañu ko bañ ba tëdd ci naaj ba, ndaxte rek nee nañu moom moomee dañuy dégg ne borom ñaari tur la woon. Ba tey rek si bi ñu yaatal xibaar yi, danañu àddu si liggéeyum njeextalu jumaa ju mag ja ca Tiwaawan. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général des Mourides, mi ngi doog rek yónnee délégation wam. Moom nag koppar gi mu joxe rek ngir participation wam si ñaata la toll, si bu ñuy yaatal rek la ñu leen koy xamal. Màggalub 2020 bi dinañu si wax ak rek mbirum soxna Aïda Diallo ak rek réunion ya nga xamante ne ñu ngi koy amal ci pet ca Touba. Loolee yëpp rek ngir xañ soxna Aïda Diallo ngir rek mu bañ a màggalee foofee ca Ngaabu. Thérèse Faye di directrice su case des tout petits moom moo demoon rek ca Sen'Eau bu Yoff, waaye nag moom moomee ba mu fa demee daane rek du dagg ticket, topp rek rang ba comme nam ko fekkee, daane na dugg kut ko kut. Loolee sax tax rek ba vigile bi ne ko faw mu dagg ticket, mu daal di koy menacé laata rek muy oo ay gendarme ñu ñëw dal di yenn vigile ba daal di yóbbu. Bougane Gueye Dany daal dinay woo téléphone ay correspondants régionaux wu organe de presse am bi, daal di leen di xamal ne dàkk na leen. Moom moomee sax nee nañ dafa indi coppite ci seen ay contrat, ndaxte rek ci weeru août bi mujj seen payoor rek mu ngi yem ci diggante 12 095 jàpp 32 000 francs CFA. Animatrice Télévision Futurs Médias bi di Amina Poté daal dinay taxaw ni ki démb ci àllarba gi ca tribunal des flagrants délits bu Dakar. Moom nag Amina Poté, ana lan moo ko yóbbu ca kanamu tribunal des flagrants délits bu Dakar? Dinañu leen ko xamal ci kanam tuuti lay doon. Lu doy waar moo xew ca Parcelles Assainies. Benn soxna sa nga xamante ne ni day liggéey liggéeyu jànk moo bay rek ba patronam génn kër ga, mu dal di rek jël doomam ju góor yi nga xamante ne ni 3 at képp la am, daal di koy tëddee, laata rek patron bi di koy bett rek ak vidéo de surveillance ba nga xamante ne ni si la ko gisee. Loolee yëpp bu yembee ñu toftal si tàggat yaram, xaddu si mbirum làmb ak rek lu Boy Kayre xamle si rek mbirum mbër mi di Bébé Diène nga xamante dañu koo teg loxo ngir mbirum yàmba ak faux billet. Laata ñu koy tëjee ak football ak rek mbirum Edouard Mendy. Li moo ciy gën a fës, yaatal wi ak faram fàcce wi ginnaaw bàkk bi lay doon. Nuyu nañ leen yéen ñuy ànd ak Dakar Buzz. Ñu ñëwaat nag comme nuñ ko tàmm di defee, fas yéene ànd ak yéen ci màggal gi. Ba tax na rek képp ka nga xamante ne ni day yëngu si wàllum njaay wala leneen te bëgg koo fësal, soo woowee Dakar Buzz ñu ñëw ànd seeg yéen ak rek moo xam noo ko bëggee, moo xam mu doon émission direct, reportage photo, vidéo avant première ak rek bannière pub ak spot publicitaire, noo ko bëggee rek ñu ànd seeg yow ba mu mat sëkk. Yow mi nga xamante ne nii nag bëgg ngaa fësal sab njaay wala leneen, mën nga ñoo woo ci 78 601 11 11 wala nga woote ci 77 972 92 94. Bàkk ba jib na, nuyu nañ leen yéen ñu safoo Dakar Buzz ngir taataan xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooree ci suñu réew mi di Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci ministère bu gàlloo wàllum wér gu yaram bi, 1055 la ñu testé tey, 21 ñoo ca positif, 8 yi dañu leen wàll, benn bi di cas importé, 12 yi di ay cas communautaire. 100 ñoo wër tey, 24 sonn nañu ba ñu nga sauvetage. Am na sax kenn ka nga xamante ne ni ñàkkaat na bakkanam ni ki démb ci mercredi bi. Bu ko defee ba ñu amee suñu cas bu njëkk ci mbas mi ba jamono ji may wax ak yéen, 10,416 doomu aadama ñoo fi jot amee lii di coronavirus bi. Si ñoom ñoo ñëwee 10,118 wër nañ si, lu tolloog 304 ñàkk si seen bakkan. Jamono ji may wax ak yéen, 2,693 doomi aadama ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yore lii di coronavirus bi ñu leen di traité. Maddu ci lu doy waar lu am ca Ouest Foire, ku ñuy wax nag Pa Ñu naan ko Cheikh Diagne moo fa ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar. Moom nag daal woy woon benn xale bu jigéen, mu may ko sax ndox beeg courant bi yëpp ngir yërëm ko. Waaye nag ba ñu demee ba si biir la paa bi gis rek ne xale bu jigéen boobee day jaay boppam, ndax saa su ne rek mu am ku mu entré. Li ni mel nag doon lu métti Pa Diagne, ndaxte rek bëggul ñu soppi këram boobee auberge, ndax moom moomee nit ku set la te sell. Tax rek mu ne na xale bu jigéen bi génn këram, may na ko rek weer yamu ko amel, ndax soxlawul dara ci xaalisam. Xale bu jigéen bi nag taxaw carrément ne ko rek du mës a génn kër gi, na ko yóbbu fu ko neex, dara du si mujj. Tegal ko si rek ay saaga te naan ko rek moom moomee mënalu ko dara, falay toog ci kër ga di ko bundu xatal ba keroog muy ñàkk bakkanam. Ba ñu jote waatee nag la xas paa bi, dal di koy rek yëkk ay kàddu yu ñaaw ne rek paa bi da ko bëggoon tëddee. Loolee nag moo métti Pa Diagne ba tax rek mu piqué crise cardiaque, jaaree fa sax ñàkk bakkanam. Li ni mel nag doon lu métti lool seen dëkkandoo yi ne rek xale bu jigéen bi nitu seytaane la, te tamit am na la mu bëggoon, ndax rek dafa yàgg di naan dana ko bundu xatal ba mu dee te du génn kër gi. Si noonee nag ñu ne lor na njabootu kii di Pa Cheikh Diagne. Yaakaar daal dinay tas ci 15 candidat ya doon waaj a jël gaal ngir rek dem Espagne. Ñoom nag dañu leen teg loxo gannaaw rek ba kenn làkko di leen daal di leen di yoolee ne daa am rek benn groupe nit bu logé ci benn kër bu ñuy tabax ca cité Takko nekkee ca Rufisque. Si noonee nag la section bi daal di créer benn plan de surveillance laata rek ñu leen di teg loxo. Si ñoom ñooñee nag nga xam ne bokk na ci 13 nationalité sénégalaise ak benn nationalité malienne, jot nañoo rek joxe sax koppar ci lu tollook 250 000 jàpp 300 000. Ñaari passeur nga xamante ne ni sax kenn ki jot nañ koo teg loxo. Ñoom ñooñee sax réglé woon nañu ba noppi seeni ay lekk ak carburant bi, di xaar rek bés bu ñu war a départ. Lu ñeel nag enquête bi, ñu ngi koy wëyandi. Ci fàttali, week-end bële sax ñu génn interpellé woon nañu rek ca Fatick 73 doomi aadama yu bëggoon a jël gaal dugg biti réew. Damay jubali ca Bambey. Foofee nag ñaari soxna di ay belle-sœur ñoo fa rek xeex xeex bu métti ba mujjee fa rek mbaxane doonee benn ngir mbirum chargeur. Li ni mel nag mi ngi xew 20 fan ci weeru août ca commune bu Dangalma. Seynabou Ndiaye di commerçante, ay atam toll si 26, am borom kër ba am rek ñaari doom, daal dinay rëccu rek lim mu dagg baaraamu belle-sœuram bi di Ngunju Ñang, mu am moom it borom kër, ay atam toll si 22. Loolee tax rek ba Seynabou Ndiaye di jéggalu tey dikkaat rek si nu mbir mi demee. Moom nag nee na rek kii di Nguñu da ko rek ne ñu weccoo seen chargeur, mu xamal ko ni rek amul problème su ko mënee chargeur, waaye nag su amee sikk dina ko delloo. Si noonu yi nag Seynabou ne 2 fan la def ak chargeur bi doxatul ci téléphone am, mu woo ko ne ko rek da ko koy delloo, mu ne ko waaw. Ba loolu weesoo, Seynabou ne nag Ngunju si boppam moo ko njëkk a dóor bu max ko si suuf ba tax rek mu matt ko ci baaraam. Nee na sax ba ñu leen attee la catu baaraam bi dal di wodd ci suuf. Li ni mel nag doon na lu Ngunju weddi gannaaw ba mu xam leen ni Seynabou chargeur bu baaxul la ko delloo si, mu bañ koo jël, mu fekk ko si buntu néegam attaqué ko, ñu dal di xeex. Procureur de la République nag 6 weer la teg si ndodd Ngunju Ñang ak rek 2 at si ndodd Seynabou Ndiaye. Avocat Ngunju nag 1 million lay réclamer, ndax rek nee na Seynabou daa dagg baaraamu clientam bi. Bu dee nag avocat bu Seynabou, yoon def liggéeyam rek lay sàkku ngir clientam boobee mën a rek ñibbi toppatoo ñaari doomam yi. Mbir mi nag 24 ci weeru septembre la ñu koy délibéré. Ay jafe-jafe daal dina yoo juddu si lu ñeel rek denc kii di Mbaye Wade ca dëkk bu sell boobee di Touba. Mbaye Wade nag mooy sénégalais bu ñu faat rek ca Liège, di compagnon wu avocat bu siiw bi di Pascal. Moom nag Mbaye si xol lañu ko jam, mu jaaree si ñàkk bakkanam. Bu ñu sukkandikoo rek si autopsie bi, moom moomee nag nekkoon fa huissier, compagnon wam bi nag di maître Pascal moo ko daal di rek fekkoon si seen néeg ba nekk rek ñaareelu étage, mu tëdd si wetu lal bi, deret gi wër ko. Bu ñu sukkandikoo sax ci Sud Presse, Mbay mbirum sàcc moo tax rek ñu faat ko, ndax rek ba ñu fuuyee foofee ñu ko fekk, fekk nañu rek matériel informatique bi ñu yóbbu ko. Fi mu ne nii nag identifié guñu benn suspect, waaye nag amagul tamit kenn ka nga xamante ne ni teg nañ ko loxo ci li ni mel. Ci waxtu bu ñuy wëyalee enquête bi nag, ay jege ñaale Mbay ak ay mbokkam ñu ngi organiser woo rek ngir mën ko indi Sénégal denc ko ca armeeru Baxiya.
Foofee ca Touba lañu ko bëgg a denc, waaye nag waa dayra Muxaddamatul Xidma dañoo lànk ne rek duñ ko denc ca Bakiya, ndaxte rek moom moomee di Mbaye Wade borom ñaari tur yi la. Rax si dolli sax nee nañu dafa nekkoon en couple ak rek maître Pascal moomee mu dëkkaloon. Loolee tax sax waa dayra boobee ubbi enquête si waajoojee di Mbaye Wade, dal di jël rek seeni ay matukaay, ndax rek nee nañ borom ñaari tur duñ ko denc ca seen armeer ya foofee sa Touba ak rek sax si bépp armeeru jullit, ndax rek diine gi nanguwu ko. Ba tey ngeen di taataan xibaar yi ci Dakar Buzz. Ñu àddu rek ci liggéeyum njeextalu jumaa ju mag bu Tiwaawoon bi, gannaaw fausse information bu ñu ci fësaloon ne xalif général des mourides joxe na ci 1 milliard. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké daal dina rek yebbal ab délégation juróom-benn oto, Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre jiite ko foofee ca Tiwaawoon. Si noonee Serigne Bass Abdou Khadre daal di rek jox xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour 100 million ci suñuy koppar ya nga xamante ne ni Serigne Mountakha Mbacké moo ko joxe, daal di koy participer ci liggéeyum njeextalu juma bu Tiwaawoon bi.
Mbokk yi, ku ne màggal, sa xel ci li muy jëkk a dem mooy berndeel, bégal doomi aadama yi, bégal gani Xaadimu Rasuul yi. Mbokk yi, boo nee berndeel, sa xel fi muy dem mooy huile J'adore. Huile J'adore mooy diwlin bi nga xamante ni àndul ak benn cholestérol, mooy diwlin bi nga xamante ni moo mën a bégal doomi aadama ci togg gu mu mën a doon, rawatina ñu jëm màggal ci dëkkub Serigne Touba ba. Mbokk yi, huile J'adore fas yéene leen faa fekk, ngeen ànd ak moom ñu berndeel gan ñi, ñu ànd ak moom ñu teral doomi aadama yi. Huile J'adore ca Touba, boo ko soxlaa da ngay woo Pape Dieng, marché Ocass, 77 533 87 37, wala nga woo Baye Abdou ci 77 241 81 57. Sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Jërëjëf Sëriñ Touba. Huile J'adore mooy sunu diwlin.
Ma àddu ci màggalub 2020 bi. Bu ñu sukkandikoo nag ci Source A, amal nañu rek ay réunion ci pet yu bëri foofee ca Touba, te dara rek lalu ko lu dul rek xañ soxna Aïda Diallo ngir mu bañ a amalee màggal gi ren foofee ca Ngaabu. Ba tey nag, bu ñu sukkandikoo ci journal bi, ay kilifa diine nga xam ne rek bokk na ci ay Mbàkke Mbàkke ak ay Baay Faal ñoo ngi def rek seeni ay pexe ngir kii di soxna Aïda bañ a rek teg tànkam foofee sa Ngaabu. Loolee yëpp nag teewul kanwu soxna Aïda ñoo ngi rek ci waajtaayu màggal gi jamono ji, ba sax dem nañu Mali jëndi rek seeni ay nag comme niñ ko tàmm di defee. Ay cybercriminels yu visé ay guichet automatique bancaire, ñu naan ko GAB, ca BHS bu nekk rond-point G2, ñoo dal di cloné 172 carte de client laata ñuy retiré lu tollook 20 millions 755 mille ci suñuy koppar ak rek 117 opération ci ay GAB yu bokkul. Libération bu fësal xibaar bi signalé na tamit ni parquet bu Dakar ubbi na ci benn information judiciaire contre X ngir rek ñu mën a teg loxo frauduleux yooyee. Politique, leader Pastef bi di Ousmane Sonko daal dinay dem seeti député diaspora bi di Mame Diarra Fam gannaaw ba ñu ko agressé këram ba noppi. Ousmane Sonko mu ñaawlu nag li ni mel, apportel na soutien wam député PDS bi Mame Diarra Fam. Nag maire bu Ginnaaw Rail Nord rek di Pape Ndiambé Dieng la joxoñ baaraamu tuuma ne moo yónni ña ko agressé si. Laata nag loolu, si tournée ba mu doon def si sud réew mi, Ousmane Sonko xamle woon na ni rek duñu mës dëgg ne Sonko trahir na leen wala rek def na abus si lu ñëpp bokk, wa illa sacrifié na intérêt réew mi, wala sax muy jaay dignitéem ngir rek ay avantage wa illa ay poste. Thérèse Faye di directrice su case des tout petits wane na ñi rek bu ñu la falee mën nga jalgati règle yi. Moom nag daa tëkku benn vigile laata rek muy woo ay gendarme ñu yóbbu ko. Scène bi nag mi ngi amee ca Yoff, ca agence Seno. Thérèse Faye nag dafa demoon rek ngir lu ñeel branchement pour ndox ngir terrain wam bi. Thérèse nag daa yegg si rek ne romb na ña nga xamante ne ni ñoo fa ran fas yéene dugg faj ajoom. Si noonee nag la ko vigile bi ne rek mu dal di dagg ticket comme ñëpp. Loolee nag merloo ko tax rek mu tëkk vigile boobee, mu daal di rek tee fu mu tee. Laata rek si ay simili yu néew ñu gis ñaari gendarme yi nga xamante ne ni daal di nañu fay ñëw gannaaw ba leen Thérèse wooloo. Ñaari gendarme yi nag ba ñu ñëwee rek la ñu jàll di jàpp vigile ba daal di yóbbu. Leneen mbir mi ñu xaar.
Réewul woon daal dinay am, daal dinañu jëlee rek waa ONG Jamra ci seen siège ba, gannaaw rek ba leen André Coulibaly dal di rek porter plainte. Tribunal du commerce nag moo joxe ndigal li ngir rek ñu jëlee association islamique boobee ci locaux ya ñu leen loué woon. Bougane Gueye Dany daal dinay woo téléphone ay correspondants régionaux wu organe de presse am bi, nga xamal leen ni rek dàkk na leen gannaaw ba mu indee ay coppite ci seen contrat de travail yi nga xam ne rek déggoo guñu ci mu appliqué ko, di dootu leen fay weer par pige la leen di fay. Seen salaire bu mujj sax ci weeru août bi mi ngi rek varié ci diggante 12 095 jàpp 32 000, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu SYNPICS fësal laata sax ci ñoom ñooñee ne ñu ngi ñaawlu li ni mel tey woo Bougane rek ngir mu dakkal li muy jëfee nga xamante ne nii esclavage la ñu ko méngale. Animatrice wu Télévision Futurs Médias bi di Amina Poté daal dina taxaw démb ci àllarba gi ca tribunal des flagrants délits bu Dakar. Promoteur immobilier bi di Thierno Cissé nag moo jaayoon rek animatrice bi ñaari terrain ku ca Kounoune ci njëgu 3 millions ci suñuy koppar ak tamit rek 200 millions nga xamante ni Amina Poté versé na ko ngir am délibération. Si noonee nag la Amina Poté tàmbalee di tabax laata rek ku moom foofee di ñëw ak ay kayitam saisir gendarme yu nga xamante ne ni ñoom ñoo suspendre liggéey ya ñu doon amal. Amina Poté nag mu defoon prêt bancaire ba noppi dal di saisir tamit yoon ngir rek ñu delloo ko xaalisam. Si noonee Amina képp sax dundul li ni mel, ndax tamit ka ko boole woon ak promoteur bi tamit jël na si wàllam. Promoteur bi nag mi ngi doon jéem a setal boppam ba sax wane ay délibération ngu commune bu Bambilor, waaye nag maître El Hadj Diouf mu fa taxawal partie civile bi dakkoon ni rek même bu dee yor na délibération ngu 2 hectare, jaay na lépp ba tourné si ay suufu domaine national bi. Ba loolu weesoo, maître El Hadj Diouf réclamé rek 13 millions ngir dommage ak intérêt pour Amina Poté ak rek 4 millions ci suñuy koppar pour Serigne Mor Mbaye ma boole woon Amina Poté ak promoteur bi. 6 weeru kaso nag la ñu teg ci ndodd promoteur ba ndax rek lu mu amul woon autorisation de vente. Mame Diarra Sylla bu seen Petit Gallé daal dinay rek dëggal ni bokkatul Now United ba tax rek mu tàmbalee demal boppam ci carrière am. Si noonee Mame Diarra ne rek fi mu ne nii day demal boppam gannaaw ba mu nekkee Now United ba daanaka 2 at. Ba loolu weesoo sax, Diarra ne rek mi ngi ci enregistrement clip vidéo wam bi te rek dina génn ci bés yuy ñëw. Ma wax ci mbirum Sidiki Diabaté, Universal Music Africa nag daal dinay dakkal collaboration wam ak Sidiki gannaaw ba ñu gisee ni rek la ñu koy tuumal daa doy waar lool. Ci ab communiqué nag bu ñu fësal ci lii di réseaux sociaux yi la ñu rek xamle li ni mel. Leneen, gannaaw ba ko Abdoulaye Diop Khass mayee 6 million ci suñuy koppar ak parure or may bu njëkk, tey jii ci alxames gi nag la ñu dal di takk rek sëy bi. Sumbulu daal dinay dégg alxayri. Démb sax ci guddi gi la tàmbali rek def attaquam bu njëkk, dal di def sañse bu taaru lool ngir waajal bësam bi. Tey nag Sumbulu daal dinay def tamit lu weexam tàll, yéreem bu weex bu taaru lool, comme niñ ko tàmm di defee, def kaalaam si rek bésu ba xewam bi. Si noonu sax mu yëkkati si ay kàddu ne répp rek bànneex la gannaaw rek ba nga xamante ne ni bés bi mu ngi koy xaar depuis rek ba mu yemee ci waxtu wa nga xamante ne ni jot naa sëy, ba tax rek muy dellu daal di sant Yàlla ci bés bi. Si noonee nag ñu ngi leen di souhaiter heureux ménage, moom moomee di Sumbulu Bàccili ak borom këram googee di Abdoulaye Diop Khass. Or lu jigéen ñi bëgg, bijouterie Jam Jam 2 nekk ca marché Tilène am ci yu mucc ayib ak rek boo mën ci soxla 18 carats néonoro extra pomi ak super extra, ay bijoux modèle ya nga xamante ne ni mënoo koo gis feneen fu dul si ñoom, ñu koy jëlee Italie ak Anvers. Am nañu tamit 21 carats ak 22 carats yuy jógee Bahreïn ak Dubaï ak rek Inde, te nag saa su ne ay nouveauté rek lay doon. Rax ci dool yi nag ñu xam or dëgg Ñoo fa nekk, ndax ñoom ñooñee dañu ko donn ci seen waajur, ba tax rek def nañ ci njaay ak njëndum or 70 at. Foofee nag boo fa demee rek di sa aajo faju, ndax danga fa fekk rek lépp loo mënti soxla, moo xam ay collier, parure, chatoir yi, pomi yi, india yi. Et bijouterie Jam Jam 2 fàttewul benn yoon li nga xamante ne ni mooy boucle d'oreille yi, gis ngeen vis yi et jaaru yu guddi yi tamit daal dina fay am, bracelet yu mucc ayib yaa ngi fa, quartier fétiche, caw sa xiir, wëndeelu, forja et ak ay chaîne ndigg ya nga xamante ne ni or la. Waaw, foofee rek nga ko mën a amee ca bijouterie Jam Jam 2 ci famille Dia. Bijouterie Jam Jam 2 nag yemul si jaay ak jëndum or képp, ndax tamit soo bëggee ay jaaru xaalis, lam ak li ni mel, boo demee fekk ko fa. Te 15 fan bu nekk nag ñu indil la arrivage bu bees tàkk, daal di koy wàccee. Yow mu bëgg lu baax ngir sa soxna, wala jigéen bu bëgg foo génn rek ñu naw la, wala yow mu bëgg a jënd di jaayaat, dawal marché Tilène, rue 19 angle Blaise Diagne. Soo demee doo ko rëccu, ndax rek di nga fa fekk ay ndaw yoo xamante ne ni tarkal la, macha Allah, comme ku si mel ni rek Youssoufa Demba wala sax Mbay, ñu daal di lay dalal nu ñuy dalalee buur si salle d'attente ba nga xamante ne ni dañu ko climatiser, ndaxte foofee nag client bi moo fay buur, waxtaan ak yow ba nga am rek loo bëgg. Vigile yi daal di lay accompagner, ndax rek ñoom ñoo yor sa kaaraange ba keroog nga fay jógee. Ñoom ñoo ñee dañuy jaay en gros, dañuy jaay it détail, moo xam or wala xaalis, waaye it di jënd ca jaaro or daal di am yàqu-yàqu, boo ko fa yóbboo rek loo si soxla ñu defal la ko. Ñoom ñoo ñee nag ñu nga rek ca marché Tilène, famille Dia, boo demee fekk leen fa ca bijouterie Jam Jam 2. Te nag yemu ca, kaay ma déy la, soo amul nag la nga xamante ne ni koppar gu daje la, wa ilaa rek la nga xamante ne ni motagul, mën ngaa yóbbu rek li nga yor, tànn bijou bala neex, ñu bindal la sa facture. Heure boo motalee rek sa xaalis, jël sa alal. Bijouterie Jam Jam 2 daal fàttewul tamit waa diaspora bi, ndax boo leen jokkoowee tamit ak ñoom, tànn leen rek la leen neex, si diir bu gàtt mu ngeen jot ca, ak foo mënti nekk nag ci àdduna bi, ñu GP la ko ci anam bu mucc ayib. Ku bëgg a jot nag waa bijouterie Jam Jam 2, mën ngeen woote rek si numéro yi may bëgg a joxe: 77 681 57 38, wala nga woote ci 77 924 45 20, wa ila ci 78 155 30 79. Boo si woote rek da nga leen jot, loo soxla lu ne si renseignement daañu la ko xamal ba mu mot sëkk. E ma ne daal boo jàppante ak bijouterie Jam Jam 2 doo ko rëcc. Jaaraama waa Jam Jam 2. Lu doy waar moo xew ca Parcelles Assainies. Benn soxna suy liggéey liggéeyu ba jànk, ñu koy wax Awa Sène, la ñu bett rek muy tëddee doomu patronam bi nga xamante ne nii góor la, am 3 at kepp. Si noonee nag waajur bu jigéenu xale bi daal di koy porter plainte. Awa nag ba ñu koy jàpp daal di ne xamle ni dafa amoon envie lool tëdd ak xale boobee nga xamante ne ni daf ko takkoon lool. Moom nag ñu ngi koy toppee pédophilie ak détournement de mineur. Ki nga xamante ne ni mooy patronam di waajur bu jigéenu xale bu góor boobee am 3 at, daa demoon rek kër Mbay Fall, daal di woo sëram bi mu dëkkal, waaye nag jot ko woon, mu dal di jaaxle, tax rek mu visualiser caméra de surveillance ba laata rek muy yem si jànkam bi di tëddeek doomam ju góor googee am 3 at képp. Si noonu rek la dal di fëkkee saakam, dal di jubali ca kër ga, gannaaw ba mu yemee ci seen boobee nga xamante ne ni daf ko bett lool, ba tax sax mu jubali fa mbaxane doonee benn. Tàggat yaram, làmb laa koy dooree. Boy Kayre daal dina àddu si arrestation mbër mi di Bébé Diène. Boy Kayre nag nee na Bébé Diène mbër mu bëri woon talent la, màggee si kanamam. Si noonee mu ne nag kii di Bébé Diène defaat na erreur xale, ba tax na dafa war a xoolaat ñu muy àndal, ndax mbër dafa war a tànn ay xaritam nga xamante ne ni dañoo war a doon ay mbër nii moom. Ba loolu weesoo, Boy Kayre ne nag mënu la wax ndax dañu koy dàkk wala dañu koy tee jubbanti ko, walaata sax muy naan ba ñu ko fi jàppee woon daa weddi woon la ñu ko doon tuumal, waaye nag luñ ko jàppaat doon na la nga xamante ne ni bett na ko, moom moomee di Boy Kayre. Football la koy tëjee. Edouard Mendy daal dinay signé Chelsea, lu ëpp nag 25 000 euros la Chelsea teg rek ci table ji ngir récupérer international sénégalais boobee nga xamante ne nii rek ay atam ñu ngi toll ci 28. Nuyu nañ leen yéen ñuy ànd ak Dakar Buzz. Ñu ñëwaat nag comme nuñ ko tàmm di defee, fas yéene ànd ak yéen ci màggal gi. Ba tax na rek képp ka nga xamante ne nii day yëngu ci wàllum njaay wala leneen te bëgg koo fësal, soo woowee Dakar Buzz ñu ñëw ànd seeg yéen ak rek moo xam noo ko bëggee, moo xam mu doon émission direct, reportage photo, vidéo avant première ak rek bannière pub ak spot publicitaire, noo ko bëggee rek ñu ànd seeg yow ba mu mat sëkk. Yow mi nga xamante ne nii nag bëgg ngaa fësal sab njaay wala leneen, mën nga ñoo woo ci 78 601 11 11 wala nga woote si 77 972 92 94.